Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, ñu ngi màggal borom bi subhanahu wa taala, di julli ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i saxaabaam ak taabiciina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, noo ngi ñëwal suñu tomb xutba tey, muy umuurun axbara biha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi axiri zaman. Mbir yi nga xam ni ki Yàlla yónni muy yonent bi waxoon nañ ni loolu dana am balaa àdduna jeex, balaa àdduna bi di tukki. Dafa am ay mbir yoo xam ni dinañ ko gis benn par benn. Su ñuy gis mbir yooyu nag, ñuy lim di wëññi di konte ba mu jege ba mat 15 wala lu ko jege. Su yeboo ku nekk ci ñun na waajal boppam te xam ni àdduna jeex na. Kon loolu daf ñuy wan ni mujjug jamono ñu ngi koy dund. Bu ko defee ñu bank suñuy baaraam, ñu xool yii ñu yonent bi wax, bu ci am rek nga ni benn. Suñu limee ba mu jeex, dinañ ci mën a xamee ndax ñu ngi jub àdduna buy jeex wala déet. Xam ngeen ni mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo yónni pour mu nekk yërmande ci xeet bi, pour mu jubbanti xeet bi ngir ñu ànd ak moom àjjana. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Loolu nag, buur ak baadoolo ñoo ci yem, ministre ak député ñoo ci yem, borom alal ak ku ñàkk ñoo ci yem, góor ak jigéen ñoo ci yem. Ndax ñun ñépp, su fekkee ne ay jullit lañ, nañu xam ni poste bu ñu mënti am, islam bi moo jiitu poste boobu nga am. Donte danga nekk njiitul réew, islam moo la ëpp doole, waaye du li ngay doxal ci réew mi moo ëpp doole. Donte danga nekk jiital ab société, islam moo la ëpp doole, ndax balaa ngay nekk lii ci islam nga nekkoon, te lii dafay jeex, bu jeexee nga desaat ci islam. Kon li nga am ci àdduna muy diire bi nga war a nekk di liggéey, diire boobu yàggul, dafa ñëw fekk la nga nekk mag, nekk ca islam di jaamu Yàlla. Kon loolu bu ñëwee, rafetal gi ci jaadu mooy da nga ko war a def, ndax bis dana ñëw dafay jeex. Lépp lu waay nekk ci kaw suuf rek da nga ko fi bàyyi. Kon mbokk yi, dafa jaadu ñu moytu lii tax Yàlla mere ñu, waaye ñu tuub ñun ñépp, ñu dellu ci Yàlla, ñu xam ni ay nit lañ, juumte mun naa am, waaye bu ñu juumee nañu dellu ci Yàlla. Ñu yëg ni yonent bi li mu ji doon moytuloo, suñu ko moytoo rek danañu nekk ñu baaxle fii ci àdduna, danañu nekk ñu baaxle ca àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wan 15 mbir ci xadiisu Abu Hurayra. Mu ne ida tuxida al fayu duwala, mu ne jamono bu demee ba ngeen di jël impôt muy doxal réew. Xaw ma nag impôt yéen lan ngeen koy wooyee ci seen dëkk yi. Bu dee ci olof galak la koy wooyee, bu dee ci tubaab li ñuy wax impôt, taxe. Nga xamante ni suñuy dund, nga xam ni bitig bi day fay taxe, oto bi day fay taxe, place sàngam day fay taxe, kenn ku nekk ci nit ñi da ngay fay taxe. Suñu demee ba loolu mooy yore gouvernement yi, yonente bi nee na lim leen benn gi noonu. Kon benn boobu nekk nga xamante ne dañ ciy dem, nga xam ne lii doxal réew mi léegi day dem ba mën nañ cee dugal ay njuuj njaaj ku mu neex ci ñun. Ndax tey su fekkee ne yow da nga war a am taxe boo fay, taxe bi war a nekk 100,000 ci misaal, nga ñëw gis benn Umar Sall mu nekk ci liggéeyukaay bi, nekk responsable, nga ñëw mu ne la noo jox ma 50,000 rek ma dugalal la. Nga jox ko 50,000, dugalu ko ci gouvernement bi, mu dem dugal ko ci poosam. Loolu boo amee mooy àdduna mi commencé yàqu, parce que li ñëpp bokk kenn waru koo jël di ko def ci sa poos. Li ñëpp moom ñëpp ko moom. Baadoolo biy dox ci biti, yelwaankat bi, silmaxa bi, ki néew doole ak yow mi nekk fi ngay liggéeyee yilif loolu, yéen a tolloo. Kon loolu bu ci jël lenn lu dul la nga moom par weer, la nga moom par weer mu nekk sa alal lu la lew la. Mais jamono boo demee bay jël li ñuy wooyee corruption.
Xam naa corruption ci anglais tam mooy corruption rek. Kon loolu boo demee ba nga di ko jël yow, nga di ko yóbbu sa kër, nga di ko dundalee sa njaboot, nga di ko tabaxee kër, nga di ko jëndee oto, nga di ci takk jabar, di ci noosu, ñu naan diw de mooy waaje borom alal la, te yow xam nga ni alal bi nga am du alal bu lew. Nee na loolu bu amee na ngeen xam ne àdduna bi ngi ci yoonu tukki. Loolu mooy benn tomb bi jiitu bi. Ñaareelu tomb bi mu ne wal amaanatu maghnaman. Saa buñ demee ba ndénkaane nit ki ñeme koo def alalam. Léegi xaw ma fii, mais fi ma dëkk ci Sénégal bëri na ñoo xam ne koo dénk sa xaalis balaa weer dee boo ñëwee da nga fekk mu laal ci dara. Koo dénk alal, nit ñëw dénk la 1 million ne la dama bëgg a takk jabar weer wu dee, mu dem rek nga génne 200 000 jox sa jabar ne ko demal jëndi, balaa xam naa balaa moo ñëw dinaa am lu ma ko fayee. Waaw, loolu nga jël yow xam nga ni nekkul sa alal, même boo yaakaaree loo ko fayee amuloo droit nga jël ko, daganul nga jël ko, ndax alal la bu ñu la dénk. Ki la ko dénk da la ko dénk pour benn waxtu, waaye dénku la ko pour nga liggéey ci, nga ut ci alal. Loolu mu la dénk boo ci liggéeyee bénéfice boo ci am, boo ko lekkee lekk nga lu daganul, ndax da nga koo def ci lu dul ndigalu jàmbur. Xaw ma nag wax bi ñu ngi koy comprendre wala déet. Maanaam man dama am sama 1 million, ma ñëw ma ne dénk naa ko sëriñ bi, dama bëgg nga téel ma ko ba weer bi dee, damay takk jabar wala damay tabax kër. Léegi yow loolu ñëw nga ne yow borom bitig nga wala borom magasin nga, léegi nga jël sama 1 million nga jënd ci marchandise, nga jaay marchandise boobu, balaa may ñëw weer bu dee est-ce que amoo ci bénéfice? Am nga ci bénéfice. Est-ce que bénéfice boobu nga ci am lew na? Déedéet, lewul, daganul. Mooy wal amaanatu maghnama, amoo droit nga jël li ñu la jox te joxuñ la ndigal. Su fekkee jaaykat nga, commerçant nga, liggéeykat nga wala ci leneen, bi ma ñëwee di la dénk 1 million, nga ne ma ah man nag damay liggéey, ndax jox nga ma ndigal ma liggéey ci, boo ñëwee bu weer dee ma fay la. Su ma la waxee waaw, léegi dagan na, kon man maa la wax waaw, mais fekk charte boobu waxante wuñ ko man ak yow, amoo droit nga def noonu. Loolu tey nag moo nekk ci àdduna bi, àdduna bi yëpp defe naa ni tomb boobu gis ngeen ko. Kon mooy ñaareel bi yonent bi wax, mu ne wa zakatu maghraman. Su ñu demee ba azaka léegi bor la nekk ci nit ñi. Azaka, borom alal yu bari génneetuñu azaka, yu bari, borom magasin yi, borom alal yi, patron yi, ministre yi, président yi génneetuñu azaka. Te pourtant li ñu yor ci alal dafa bari. Azaka boobu nga xamante ni dafa war a génn ci seen alal, ñoom moomuñu ko. Ñan ñoo ko moom? Miskin yi. Ñan ñoo ko moom? Ñi néew doole. Ñan ñoo ko moom? Ñi amee ay bor. Juróom-ñett ñi Yàlla tudd ci ñu war leen jox azaka, loolu nga yore, bu dee da nga am xar am nañ ci wàll, bu dee da nga yor bëy am nañ ci wàll, bu dee da nga yor nag am nañ ci wàll. Mooy lenn lu ci nekk bu atam jotee joxe ko. Waaye alal bi nga def ci banque bi génne ko azaka, su demee nag ba yow nanguwoo génn azaka, kon léegi yow da nga jël azaka bi nga def ko bor, te ku yoreel Yàlla bor di nga ko fay. Mooy boo demee ba nangootoo génne azaka, ñu bëri ci ñun àgg nañ ci léegi au lieu ñu génne azaka mais dañuy yëkkati jox seen sëriñ, moo leen gënal ñu joxe azaka. Bu sa sëriñ xewlee nga yëkkati jox ko, bu seen daayira xewlee nga yëkkati jox leen. Mais li la Yàlla wax ni day barkeelal sa alal di ko defar, yow defuloo ko. Kon loolu mooy wa zakatu magnaman. Jamono bu ñu dundee ba nit ñi génneetuñu azaka, wala bëreetul, wala koñ boo nekk kenn ngay dégg mu génne azaka te ñu fa ëpp nekk ay jullit, mooy xamal ne léegi àdduna jeex insha allah rabbi. Kon jullit dañoo war a génn azaka, mais warul nekk ba mbokk. Azaka day barkeelal alal bi nga am. Azaka boo koy génne day barkeelal alal bi nga am. Léegi nag bu fekkee alal bi nga am mat na nisaab, nisaab nga xamante ni au moins li nga am yow jege na ay 300 400 mille ci CFA boobu laa xam quoi, xaw ma dalasi. Tey boo yore lu mel noonu mu nekk nisaab, bu at bi jotee da nga koy diviser par 40. Boo ko diviser 40, benn bi ngay génne mooy azaka. Loolu rek mooy sa alal bi nga moom yow. Loolu la yonent bi wax. Alal bi ni mu toll yépp boo ko diviser 40 génne benn bi joxe ko, boobu nga moom. Léegi kon li nga lekk, li nga naan, ku ko moom? Alal bi nga génne ci sa azaka moom nga moom, ndax mooy nekk yowmal xiyaam di la xaar. Léegi nag lii des ci sa alal nga di ko lekk, dinañ la ko naan, dinañ la ko laaj. Li ngay sol dinañ la ko laaj, li sa waa kër di lekk dinañ la ko laaj. Mais li nga moom ci sa alal mooy li nga jox ci yoonu Yàlla.
Kon wa zakatu magrama wa tuullima li gayri diin. Yonent bi nee na bu ñu demee ba ñuy jàng, jàngatuñu ngir diine, mais dañuy jàng ngir ñu ne ustaas bu ngand la, boroom xam-xam bu mag la, am na nangam, am na nangam, te la mu jàng jëfewu ko te Yàlla tax, waxu ko te Yàlla tax. Su boobaa jamono boobu ñëwee nit ñi jàngatuñu ngir diine, mais dañuy jàng ngir mbagg bu yëkkati ko, dañuy jàng ngir am ay xew-xew, mais jàngatuñu pour jaamoo ko Yàlla. Loolu te tey loolu moo gën a bari. Bëri na tey ay jàngkat yoo xam ne ci diine jafe-jafe bi islam am yépp yenn ustaas yi ñoo ko indi ak yenn borom xam-xam yi, parce que différence bi am ci diine ji ñoom ñoo ko indi. Mais bu ñu waxoon li ñu Yàlla wax, li yonent bi wax, nit ñi benn la ñuy nekk. Mais kii dafa ñëw wax maamam, kee ñëw wax papaam, kii ñëw wax sëriñam, kële ñëw wax kër gi mu bokk, du ñu mun a ànd. Est-ce que yonent bi mu ñëwee wax na maamam? Déedéet. Est-ce que bi mu ñëwee wax na papaam? Déedéet. Mais dafa wax ni Yàlla moo wax ma wax. Kon ñun bu ñuy jottali li mu wax nañu yem fi yonent bi yem. Ku nekk ci nit ñi am na maam, même kaña bi sax am na maam. Mais boo buggee nag yow li nga bëgg wax nga bëggu ñëw wan sa maam ku ngand la, kuy dem asamaan la, kuy ñëw, yaa ngi commencé indi yàq-yàq. Ndax boo dajee ku dëgër bopp comme yow, bu la nee sa maam fan la dem, daf la kañ la demoon, ndax yaa ko fekkee te doo ko wax mukk. Sa maam demoon na dem nangam nga dégg, mais kañ la, fan la, nan la, kenn du ko wax. Kon nañu dem ba nit ñi jàng diine te Yàlla tax. Ñi jàng diine te Yàlla tax nag, ñi ci jiitu mooy ñi am ay poste, nga xamante ni ñu ngi yore poste yu am solo ci nguur. Ñooñu dañoo war a jàng seen diine, ndax dañuy xam responsabilité bi ñu am nu mu toll. Ñi am alal dañoo war a jàng, ñi am tur dañoo war a jàng. Diine lu mu bon bon, sa farata da nga ko war a xam, sa sunna da nga ko war a xam, li war ci yow da nga ko war a xam. Saa booy gën di xam sa borom, di gën a ragal sa borom. Looy gën di sori sa borom, di gën a def musiba. Mu ne wa ataa rajul imraata. Juróomeel bi mooy suñu demee ba góor ñi seen jabar rek la ñuy déggal. Defe naa boobu ak àgg nañ ci léegi, xamante ni góor ñi léegi jabar yi ñooy doxal kër yi, mais benn góor amatul kàddu. Surtout nag bu dee ci ñun jànkatu tubaab yi, xaw ma yéen jànkatu anglais yi, xaw ma am na ci koo xam ne woy madame rek, lu madame wax rek mooy am. Même bu sa papa waxee, sa yaay wax, madame wax nga ne non non, il faut nga topp madame, ah vraiment madame moom laa nekkal ci kër gi. Bis bu demee ba sa papa jiiteetul, sa yaay jiiteetul, sa madame di jiite ci kër gi, di doxal di dogal, nee na bu loolu amee ngeen xam ne léegi àdduna tukki. Loolu moom defe naa man moom xam naa ni am na, ñemewu maa wax nag, waaye xam naa ne jamono bi am na góor ñu bari léegi seeni jabar la ñuy déglu. Kon bokk na ci màndarga bi, déglu sa jabar baax na, mais ci yan côté? Sa jabar bu amee différence ak sa papa ak sa yaay, waaw, nga war a àtte diggante boobu, nooy àtte? Da ngay jël sa jabar nga teg ko sa kaw papa, da ngay jël sa jabar nga teg ko sa kaw yaay. Mais loolu jamono bu demee ba nga di ko naan non, paa bi dafa bëri problème quoi, mais soxna si vraiment amul problème. Xay xay, loolu boo amee musiba am na. Parce que yow fi nga toll ba takk kii nekk kilifaam, su demee ba moom li mu bëgg day am, wala sa jabar génn la seen kër, sa papa bugg nga nekk ci kër gi, sa jabar ne la non non, il faut nga utal ma appartement, nga dem, nga dem, nga nekk fële, par weer ngay gis sa papa, par weer ngay gis sa yaay. Lan moo ko def jigéen? Yonent bi nee na loolu bu amee ngeen xam ne léegi àdduna tukki. Kon boobu moom xam naa ne am. Nee na juróom benneel bi, wa aqsa umma. Saa bu demee ba nit jël yaayam soril ko, soril ko, dootoo laaj sa yaay xalaat. Non, mère bi dafa dépassé, xamul li xew léegi quoi. Boo waree def dara, waxtaan ak ñeneen moo gën nga wax ak sa yaay. Da ngay gis ci ñun ñoo xam ne dañoo xeeb seen wayjur, dañu xeeb seen yaay. Pourtant sa yaay nga waxtaan ak moom, nga wax ko li nga war a def, mu wax la xalaatam, donte doo ko jël, nga naxanteeg moom ba wax ko xalaat bu mu ànd. Loolu mooy yar, loolu mooy teggin, loolu mooy diine. Te gis nga nii nga ko defee sa yaay, balaa ngaa xam ne musiba la, sa doom def la ko. Boo demee yow ba nga àgg fi sa yaay àggoon, ñu def la ko. Su demee ba nit di jël waajuram di ko génne bañ a dëkk ak moom, nga xam ne bu dee ci Europe léegi dafa am lu ñuy tuddee maison retraité. Europe léegi dañuy tabax ay su kii yoo xamante ni cité pour lan la? Pour ñi màggat. Léegi ku sa papa am 70 ans rek nga jël nga yóbbu inscrire ko foofu lay féete léegi. Boo xëyee nga jaar fa jënd ko ordonnance dem sa yoon. Te loolu ñu ngi commencé ñëw Afrique, ñu ngi commencé ñëw Afrique. Bu ñu demee ba suñu papa amatul dogal, Nga bëgg a takk jabar, sa papa bañ, nga ne ko par force damay takk. Sa yaay bañ, nga ni par force. Déedéet, mën nga takk, mais naxanteel ak sa papa, naxanteel ak sa yaay, ndax ñoom ñooy sa barke. Léegi bu ñu demee nag ba àgg ci nga mën a jël sa papa, yow nga bàyyi ko, nga dem dëkk feneen ak sa jabar, bàyyi sa papa, doo xëy gis sa papa. Semaine bu ne benn yoon ngay dem muy dimanche, wala weer wu ne benn yoon ngay dem muy samedi. Nga bëgg a jàpp ne yow léegi da ngay dund dund européen, da ngay dund dund américain, mooy bu yeboo ñu xam ne musiba am na. Ndax noo toll sa papa moo la indi ci kaw suuf, noo toll sa yaay moo la indi kaw suuf. Même boo nekkoon président, bis bu nekk sa papa ak sa yaay war ngeen a gise. Xam nga borom xam-xam dañoo ne Firawun, li tax nguuram dëgëroon, Firawna bi muy dund nekk buur, yaayam mi ngi dund nekk màggat. Mais dañu wax ne gi nga Firawna saa bu xëyee balaa mu def dara day jël ndékki yaayam, moo koy téye nii, du sol daal, moo koy téye, dox tànku neen ba ci néegu yaayam, tegal yaayam, di sexal yaayam, yaayam di lekk, mu di ko sexal ba toppatoo yaay ji, ba sang ko, ba defar ko. Yaay ji da koy ñaanal: Yàlla na sa nguur dëgër, Yàlla na sa nguur yàgg. Ñu ne loolu moo tax Firawna nguuram yàgg. Su demee ba ngoon du yónnee de. Xam nga su ko neexoon mu jël benn nit ne ko demal nga jox sama yaay mu lekk, wala nga jël benn toggukat wala kenn mu yóbbul ko. Xam nga loolu tam tane na, baax na. Mais moom dafa gëm ni keneen waru ko ko defal, moom moo ko war a def. Mu jógaat ngoon, mu jëlaat li yaayam war a lekk, mu yóbbu, toog ci wetu yaayam, sexal ko, defaral ko, yaayam ñaan ko na ñaanal. Kon saa bu demee ba nit soril yaayam, yonent bi nee na loolu bokk na ci yi ngeen di xàmme. Mu ne wa aqsa abah, dem ba nit jël papaam faaleetu ko. Sa papa wax nga wax. Léegi ngay gis nit papaam di wax, muy wax di tiim papaam. Mais bu njëkk ba démb, sañoo sa papa toog nga taxaw. Loolu ci jamono bu njëkk ba amul woon. Sañoo sa papa toog nga toog nga tàllal sa tànk, sañoo. Sañoo sa papa toog ci néeg bi, toog ci lal, yow nga ñëw toog ci fauteuil, sañoo ko. Bu ñëwee ci suuf ngay toog, ndax da ngay xam ni doom nga. Mais jamono bu demee nag ba nit ñemee xuloo ak papaam, waxante ak papaam ay baat, man de gis naa ko, waxuma fii de, mais gis naa ko, koo xam ne mook papa ji di wax bañ di ko téye, naan koy sa papa ngay waxal lii. Loolu saa bu amee, mbokk yi, nañu xam ni musiba am na. Juróom-ñeenteel bi ci feeñ, mu ne wa zaharatil aswaatu fil masajid. Yonent bi nee na bu ñu demee ba jàkka yi léegi dañu fay nekk di yuuxoo, toog di yuuxoo. Waxul ay waxtaanu àdduna de, ñu toog ni dañuy sikkar ci biir jàkka yi, ñu def mbooloo, ku nekk di yuuxu, ku nekk di tudd Yàlla, ñu teg ko ci rajo jàkka bi, ñu foog ni loolu diine islaam la. Yonent bi neen loolu bu ñëwee ngeen xam ni àdduna mi ngi waaj, ndax jàkka nekkul woon pour toog ku nekk di yuuxu ñu koy génne ci rajo bi. Nii ñu toogee, yow mun nga toog fii nga tudd Yàlla, kii mun na toog fii tudd Yàlla, kee toog fii tudd Yàlla, mais ñun ñëpp ñu ànd, benn waaye naan xuulu laa ilaha illallah, ñu naan laa ilaha illallah jëm kaw, benn waaye ni xuulu subhanallah, ñu naan subhanallah. Loolu yonent bi xamu ko, jàngalewu ko, saxaaba yi jàngale ko. Su ngeen demee ba gis ko, boole leen ci tomb yi nga xamante ni ci yi ñuy gis mujj jamono ci la bokk. Waaye mu ne fukkeel bi, wa saadal qabilatu fasiquhum. Bu ñu demee ba xeet bu nekk ka fa gën a yées mooy borom dëkk ba, nee na bu yeboo ngeen xam ne àdduna tukki na. Démb ñi daan nekk njiitu dëkk, borom dëkk, chef de canton, mooy ñi doon bokk ci famille yi gën a baax, nit ñi gën a baax ñoo ko doon nekk. Waaye bu ñu demee ba léegi ñu jël koo xam ne ñépp dañu xam ne kii kat daa nekk borom dëkk waaye jubul. Loolu xam nga lu koy indi mooy donnante. Su ñu demee ba léegi ñu ne borom dëkk bi su deewee doom moom moo koy doon, àgg nañu foofu. Ndax borom dëkk bi warul aju ci ndono. Bu ajoo ci ndono, paa bi am ay doom, ki ci gën a saay-saay bu nekkee taaw, kan mooy nekk borom dëkk bi? Moom moo koy nekk. Kon bu ñu demee ba loolu am, na ngeen xam ni àdduna mi ngi waaj a tukki. Waaye mu teg ci bu daw yaram, wa ukrima rajul maxaafata sharri. Su demee ba nit ñu koy respect, fekk dara taxul de, ragal ko rek moo tax ñu respect. Loolu nag moo am ci jamono yi léegi moom, nga xamante ni ñu bari li tax ñu respect leen, seen ndombo tànk moo tax, mais du seen baax. Da nga ragal général parce que bu ko neexee mu génne la armée bi. Da ngaa ragal commissaire parce que bu ko neexee mu toroxal la.
Da nga ragal commandant parce que bu ko neexee mu toroxal. Nee na bu loolu amee, nga xam ne mbir yi tegootul ci mbaax, mais fii lay tege, nu ko neex mu def. Benn nit sañ a jóg def ci dëkk bi lu ko neex parce que mooy général. Benn nit jóg def lu ko neex parce que mooy préfet. Benn nit jóg def lu ko neex parce que mooy gouverneur. Nee na saa bu ñu àggee foofu, mooy na ngeen xam ni àdduna mi ngi waaj a tukki. Ndax nag mbir yi buñ ko tegatul ci ragal Yàlla, teguñ ko ci waxtaan, lu dul teg ko ci doole, mooy léegi dundu animaux yi la ñuy dund, comme ni bàyyi mooy gaynde bu seenee kuy lekk, bukki bu seenee dara lekk. Bu ñu demee bay dundee noonu baaxul. Moo tax Afrique nguur yépp bu ñu toogoon jël islam jàngat ko, xool li yonente bi jàngal, lépp day dox. Tey bu fekkee ne da ngeen a diriger ab dëkk, am lu ñu war a def, li jaadu mooy balañ koo def nañu waxtaan ak waa dëkk bi. Xam nga nekk président tekkiwul ni yaa moom dëkk bi, nekk préfet tekkiwul ni yaa moom dëkk bi, nekk gouverneur tekkiwul yaa moom dëkk bi. Lu mel noonu bu fekkee am na, mu am benn projet bu ñu war a liggéey, ñu ne projet bi kat lii la war a def, war nañoo toj ay kër, war nañoo toj ay marché, ñu defar. Loolu bu amee gouvernement bi toog waxtaan, ñu gis ni lii moo war a am. Ñu ne bi lii amee, ñu ne nañu former benn mbooloo, mbooloo bi dem ci dëkk yi, ñi nga xam ni seen kër dañ ko war a toj, ñu waxtaan ak ñoom benn par benn, wala ñu dajale leen ci penc mi, ñu leen ah am na lu jóg kat, mooy dëkk bi dañ ko war a yaatal, dañ ko war a defal, war nañoo toj ku nekk sa kër 5 mètres. Ñiy jaay ci marché yi, ku amul table dañ lay yëkkati. Jox nañ leen dat weer wala ñaari weer, préparé leen, ñoom ñu dégg ko. Kon boobu gouvernement bi mu ngi def yoon, ndax yow mi yore table amoo place, bu ñu waxee préparé leen un mois, 2 mois, léegi yow boo toogee ba toj jot ñu toj sa place, yaa ko teg sa bopp. Waaye waruñu nit nekk këram di nelaw, ñu ñëw ne préfet ñëw na ñu ngi toj. Loolu baaxul, islam jàngalewul loolu, njub jàngalewul loolu, xel bu rafet jàngalewu ko. Ndax ñi ngay toj seen yëf ci dëkk bi lañ bokk, ëppale woo leen fi, li nga fi am lañ fi am, te li nga leen di tojal bu doon yow la ndax dina la neex. Kon islam li mu ñu jàngal ci njub ak maanu mooy ñu wax ak nit ñi ba ñu xam loolu. Deuxièmement bi nag, ñu fay leen balaa ñoo toj. Loolu moom maandu, balaa ñoo toj ku nekk li ñuy jël ci yow, gouvernement bi dala koy fay, ne la li ñuy toj lii la tollal ci xaalis, ñu fay la, ñu fay la. Dañu dem, defe naa daaw la suñu aju daaw bi, ñi ñoo àndoon mag, mais bi ñu ñëw Jidda, Jidda dëkk lëmm la ñu toj, kii mi ngi taxaw, bokk na ci imaamu dëkk ba, moom moo ñu waxal boppam ne sama kër avant ñu koy toj fay nañ ma ñaari yoon lu tolloog sama kër, ba pare lu yël ma fu ma dëkk, ñu toj kër gi pour ma tabax. Lan lañ ci teg ñun? Allahu akbar. Nii la mbir yi war a demee. Bokk na ci ma ne ñun de Afrique natt boobu la ñu am. Ñun Afrique natt bi ñu am, dañuy xëy rek ñu rajaxe. Bu ñu rajaxee ñëpp jooy, bu ñu rajaxee commerçant yi jooy. Jooy boobu baadoolo yi di jooy baaxul ci nguur, baaxul ci ki jiite, baaxul ci préfet. Kon lépp ci waxtaan lay tege. Kon bu ñu xoolee li yonent bi jàngale, dañuy xam ni islam ndeke diine yi maslaa la. Mu ne bu ñu demee ba fukkeel bi ak ñett, wa zaharatil qaynat wal mahadif, bu ñu demee ba léegi jigéen ñi nekk ay star, ay waykat. Loolu moom defe naa léegi moom defe naa ñëpp ko xam. Jigéen ñi léegi waykat yëpp ay jigéen, ay jigéen ñooy organiser show, ñooy organiser ay concert, ñooy organiser ay nangam. Léegi ni góor ñi doon waye, jigéen ñi koy waye. Ku nekk indi cassette, ku nekk di way, futteeku, def yaramu neen, xew-xew, musiciens yi génn, lépp am. Yonent bi nee na bu demee ba jigéen ñi dugg ci, préparé leen, xam ne àddunaa ngi tukki. Xaw ma nag fii, mais ñun Sénégal moom am nañ ci lu baree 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 bare. Mu ne fukkeel bi ak ñeent, wa shuribatil xumuur, su demee ba sàngara bari bari ba foo tourné nga gis ku koy jaay. Mun nga gis sax jullit buy jaay sàngara, jullit bu koy jaay mun nga ko gis, wala jullit buy liggéey ci usine sàngara, wala jullit buy liggéey ci yàpp mbaam xuux. Loolu boo amee nag ngeen xam ne mbokk yi kon yëf yi jeex na. Jullit su mënee jël sàngara di ko jaay, Fi ma dëkk, bugguma joxoñ ba ñu xam, mais am na fa jumaa boo xam ni benn jigéen ndeysaan dafa doon jaay sàngara ba am ci alal, mais jigéen jooju dafa joxe xaalis lu mat 20 millions, mu ne nañu toj jàkka ji, yokkaat ko, defaraat. Yenn paa yi kontaan lool. Benn paa bi jóg ne leen lii kenn du ko def ci jàkka ji. Xam ngeen ni kii lii lay jaay, xam ngeen ko yéen ñëpp. Pourquoi ñuy jël alal boobu di ko def? Mu indi coow, coow bu metti sax. Waaye gis nga ku ñeme dëgg rek Yàlla dimbale la. Gis nga coow li bi mu bëree ban dem police ba histoire nar a am, bi ñu waxtaanaatee ñeneen ñi ko naroon a jël seen xel dikkaat na. Ñu ne leen kii day jaay sàngara, ñun ñëpp xam nañ ko, jullit la, mais da koy jaay, mais na yëkkati 100 millions bu ñu ko joxee, bu ñu ko def ci jàkka ji. Histoire boobu wallahi fekke naa ko. Kon lu mel noonu jullit ñi nañu góorgóorlu te xam ne sàngara ak tur bu mu mënti am daganul, jullit da koy moytu. Kon fukkeel bi ak juróom te fa la ñuy jeexalee mooy wa laana axiru hadihi l ummati awwalaha. Su demee na ba ngeen gis ay nit yuy saaga saxaaba yi, ñi yonent bi yar, ay nit xeeb leen. Su ngeen ko gisee nag ngeen xam ne yëf yi nag mooy déjà c'est fini. Ku gën a baax ku yonent bi yar am na ci kaw suuf? Yow matuloo dara, doonoo dara, ngay saaga Abu Bakar, te da ngeen koy gis, ngay saaga Umar, te da ngeen koy gis, ngay saaga ñi yonent bi yar. Loolu su amee mbokk yi, bu yeboo ku nekk ci yenn préparé. Yonent bi nee na fartaqibu inda dalika riixan xamra, nee na toog leen ngeen xaar ngelaw lu xonq boo xam ne dana ñëw jóge penku jóge sow tëj leen. Na ngeen xaar zalzala, suuf si xar. Saa bu jamono loolu amee da ngeen dégg dëkk bi suuf bi xar na. Xam ngeen ne barki démb rek dégg ngeen Maroc, loolu am na fa. Barkaati démb dégg ngeen Turquie, dégg ngeen yeneen dëkk yi. Noonu lay def. Gis nga melokaan yooyu nekkul suuf bi moo oyof de. Scientifique yi dañuy wax ni suuf bi daa oyof, bu dawee ba fii ñëw fi, mais déedéet. Misaal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu demee ba yii am ba ñuy saaga ñi gën ci kaw seet xeet yi, mooy suuf si dañuy jékki muy xaar. Fu ne mën na fa am nag. Bu kenn bàkku foog ni mënta ñëw ci sa réew. Mën naa ñëw ci suñu réew ñun, mun na ñëw ci seen réew, mun na dem feneen. Lan moo ñu ciy dimbale? Mooy ñun ñëpp ñu dellu jaamu Yàlla. Waaye nee na mun na dem ba jamono ñëw nit ñi dañuy soppiku comme ay golo. Soppiku comme ay golo. Soppiku comme golo nag tekkiwul nit ki day dox am geen, déedéet. Mais nit ki jikkoy golo lay yore. Dootul tane golo ci waxam, du ko tane ci colam, du ko tane ci jëfam, du ko tane. Xam ngeen ni moos am na ay nit yoo xam ne ay artistes yoo xamante ni ñuy def ñoo golo ñoo yem. Loolu ku xam ni may wax, boo jëlal télé rek nga xool rappeurs yi ñu nekk ci télé bi di cëppi cëppi, nga fay son bi nga seetaan leen, nga teg ñetti golo fee nga xool ni golo yi tëbee, ñoom noonu la ñuy tëbee, def ay geste, def ay kii. Loolu la yonent bi doon misaal ni dana am. Kon mbokk yi, loolu ay melokaan la yu ñuy jàngat. Waaye lan lañ ci jàngate? Bi njëkk mooy damaa war a jub ragal Yàlla. Yow it dangaa war a jub ragal Yàlla, ndax ku ragal Yàlla defaloo ko kenn, sa bopp nga koy defal. Loolu nag dafay tàmbalee ci suuf ba ci kaw, day dem ba ci kaw. Kenn ku nekk ci ñun sa ragal Yàlla, la nga tollool ci sa liggéey ragal ci Yàlla, fa nga toll ci sa métier ragal ci Yàlla, fa nga toll ci sa grade ragal ci Yàlla. Su loolu amee incha allah ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci jàkka yi, ci jumaa yi, te jaamu Yàlla. Ku nekk ci ñun na nga xam ne yaa ngi dox, mais sa bakkan mi ngi ci sa dàll. Bis bu nee tip dagg rek da ngay dagg. Comme xamoo kañ la, xamoo fan la, xamoo nan la, da ngay daal di taxaw nga jaamu Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal ñu nasr, defal ñu yusr. Bërëb bi ñu nekk yal na Yàlla barkeelal ko, dëkk bi yal na Yàlla barkeelal ko, njiitu réew mi yal na Yàlla dëgëral ko, barkeelal ko, ñi topp ci moom, ñiy liggéey ak moom, yal na Yàlla barkeelal leen. Yàlla defal leen yiw, defal leen teraanga, defal leen jàmm. Njiitu réew bu amee jàmm, réew mi am jàmm. Njiitu réew bu amee salaam, réew mi am salaam. Ñi yore réew mi di ko doxal, Yàlla may leen xel yu dikk ba ñu def te Yàlla tax. Loolu boo amee ñun ñëpp danañu am jàmm, danañu dund ci jàmm, dund ci sutura, insha Allah, ba lu neex Yàlla mu def ko. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, Wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wa la yu'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa ta'ala, falaka alhamdu ala ma qadayt. Qumu ila salatikum yaghfir Allahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu.